Dama mas dem ci benn réew, fekk leen ci alkande goo xam ni mosuma gis mukk alkande bu àgg foofu. Yàlla atte ñu teeru ma faf, beneen nattu fekk ma fa. Mooy fañ ma dalal ma nga ca gannaaw dëkk. Ma dugg ci salle de bain bi di sangu te amul palanteer, te nekk bunt bi caabi ji biti la féete, te bu ubboo dootuma ko mën a ubbi, te man rekk a nekk ci kër. Bunt ba dem ubbu, te maa ngi ci salle de bain bi. Man su ma jaaxlee dëgg duma ñaan, damay añaane ñaan. Ma jékki-jékki dégg bunt ba ni kàccit. Yàlla xam na ko. Ñu teg ci at yu néew ma jaaraat fa. Nekk sama gannaaw, Yàlla génneel na leen xeetu xéewal. Loolu kenn mësu ko gis. Kama teeru si woon bu jëkk, fekk naa ko mu tubaabe ba nangootul làkk arab. Invité ma ci benn palais bu nga xam ni whisky li ma jëkk a servir, te bu daan julli fii dangay waar. Wallahi, guddi gi yëpp daf ko daan julli. Waaye mu nga tubaab bi nekk gentleman britannique bu nga xam ne dem jëndal la ko benn palais, jox ma whisky, ma ni ko eh, man de dama ko miinul. Waaw. Ah, ma ni ko dama ko miinul rek, ndax itam looloo dégg mosuma ko jël. Ma ni ko dama ko miinul. Mu jégal ma, xam ni miinu ma ko. Waaw. Miin naa ko ci woy, ndax Abul Faraj al Asbahani wa dajjat xabiisu danni min tuuli xabsiha. Waaw. Walaamat ala tuuli tajannubi wal hijri. Abul Faraj al Asbahani dafay woy sàngara ba amirul muminina xëm. Ma nga cay wax: wala farqa bayna allawni wa taami wa nashri. Ndax butéel ba fañ ko tëjoon, ku ko jegeñ rekk ñu rey la. Ci benn kaaw la ñu ko def, amirul muminina rekk moo am droit pour laal butéel ba. Dajj boobu ñuy dajj butéel bi mu naan tëf, moo tudd dajij. Wa dajjat xabiisu dënn. Mu ni prisonnier ba génn na. Waaw. Mais dafa yàgg ci cellule bi. Waaw, waaw. Wa dajjat xabiisu dënn. Prisonnier ba génn na ndax dafa yàgg ci cellule bi. Waaw. Mu ni moo tax ngeen dégg cri De soulagement boobu ba juge. Nee na ma ngay xuloo nag, ku ne mu ne seet si wuloo ma. Ñu ni ko wallaay bëgg nañu ko, waaye amirul mu'minin moo nangul woon ko jege sa sëriñ. Nee na ma xool ko mu rafet, ma ñam ko mu neex, ma fuun ko mu xeeñ. Abul Faraj moo ko wax. Ah, pour wax la ni tabarkalla duñu ko ko yedde, dañu ko miinul, ndax nu ngi def lu yées loolu, ndax jiw gor, jiw gor lana ko yées ci àdduna, te nun dunoo jëw gor. Ah, kon kay amatuloo yow koo waxal. Xale la bu rafet ba, xale bu góor bi mu noboon te adudu dawla dàq xale ba ni parce que bu fi jugul rek góor gi du amal njëriñ. Te mi ngi tudd Shahik xale ba, ndax turc la. Dañ ci doon werante Shahik bilha wala Shaik bil hamza. Xam nga ku ma chargé pour mu seetal ma solution ba, xale bu baax waay te gaañu, Sàmba Kati. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Texte bu mu gis rek mu séduire ko, mu may ma ko. Wallaay ndeysaan. Mi ngi ma mujj yónnee Tajdiidu Tafkir al Islami bu Muhammad Iqbal, moom la mu mujj yónnee ndeysaan. Te boo gisee façon bi mu koy dédicacé, dangay waaru sax. Njaboot la ci Serigne Abbas, papaam wëllëre la ci kër gi, taalibe la ci Serigne Abbas, waaye moom lu mu gis mu aju ci jàng rek mu yónnee si ma ko. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, nga xam ni Yàlla moom rek moo fi nekk, moom rek moo fi nekk. Yow xamuloo ku muy baal ak ku mu dul baal. Te itam koo xam ne bu xëyee mu ngi ci service su umma Muhammad ndax njàngale, loo koy reproché? Gisuloo ko. Waaye xale bu góor ba nag dafa rafetoon, nekk ci palais bi. Nee na bu la dee servir naan, comme amirul muminin, xale yi daan joxe naan yi dafa am fuddën fuddën bu ndox bu ñuy dugal seen loxo bu mu changé ko pour seen loxo niroog verre bi, ñu di ko servir mag ñi bala ñoo julli takkusaan. Ah, wa antum sukara. Waaye Serigne Aline Gueye nee na ñuul na, weex na, ne moo tax ni ñuul na kukk. Waaw, nee na moo tax ni ñuul na kukk. Xale ba dem, góor ga dof complètement.
Ni mu tagge sàngara noonu, noonu la tagge xale ba. Yónnee ko benn xasida, ma ngi ko naan: ashaahiku layli mud hajarta tawil. Ashaahiku layli mud hajarta tawilu. Wa ayni daman baada dumuuci tasiilu. Ndax daf ko bëgg, moom la bëgg, moom la bëgg.